Ah, métti na lool. Guy Marius Sagna nee na Fadilou Keita ci waxam ji dafa am ay njuumte yu ci am. Waaw kay, Yàlla nañu Yàlla may kenn ak jàmm. Juma mubaraka tout le monde. Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm? Barikàlla kay. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Elimani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko, seen yitteeg seen pexe yépp mooy nu ñuy def bu dund gi wàññeeku, waaye dafa mel ne dafa am problème bu ci am, ndax defagum nañ ci lu war a tolloog 53 milliards ngir dund gi wàññeeku, waaye pexe mu ñu lal rek grossiste yi ak commerçant yi teggi ko tëgg wëndeelu ngir mën a am bénéfice bu bari. Loolu moo tax économiste yi di laaj nees di def ba saafara loolu. Soxnaas njiitu réew mi Marie Khone Faye lay wuyoo, nee na engagé wu na, maanaam takku na taxaw ngir xale yu jigéen yu ndaw yi mën a dem l'école des fa ba jariñu fa, ndax yaari loxoy takk tubéy mooy takk sër. Pape Malick Ndour daal ne 800 milliards yi neen dañ koo fas yéene leb ci 2025 bi, luy ndeyam ak lu tax Assemblée nationale autorisé loola. Daa mel ne président Diomaye déglu na waxi Barthélémy Dias ji, ndax nee nañu dafa jox ndigal Ousmane Sonko ngir mu surveiller mbiri Jeux olympiques de la jeunesse yooyu Diagne Ndiaye jiite. Waaw, waa ànd gësam wàcc nañ seen gerew ba ca secteuru santé ba. Ñi wàccul gerew bi kay mooy borom jakarta yi, seen ngëbub suuf lañ yor rek fi mu nekk nii bëgg a xajamal cere Diomaye ji, ndax nee nañu duñu wàcc benn yoon, liñ leen teg attanuñ ko te duñu bàyyi benn yoon. Wallaay ndeysaan. Plaza Cosmétique kër la gu doon jaay ay faux médicaments ak ay complément alimentaire, gendarmerie teg na leen loxo. Mame Matar Gueye mi fi porté woon plainte xale yu jigéen yi ne woon dañuy def ab marche taatinen 31 décembre, procureur nee na ku xam ñooña na ko wax ñan la ki njëkk a déclenché loola. Wallaay Koungheul dafa am xeex bu metti bu fa amoon ci ay diggante yi sàmmkat yi ak baykat yi ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam, yal na ko Yàlla yërëm. Waly Diouf Bodiang nee na port autonome mu Ndakaaru seen salaire weer wu nekk 30 milliards la ci toll, ndax ñi fa ne war nañoo toll ci 2500 doomu aadama yu ñuy fay weer wu jot. Ñii ay clientèle mu politique. Ah, métti na lool. Guy Marius Sagna nee na Fadilou Keita ci waxam ji dafa am ay njuumte yu ci am. Waaw kay, Yàlla nañu Yàlla may kenn ak jàmm. Juma mubaraka tout le monde.